Faye, nekk it PDG bu 7TV, moom tamit gannaaw émission bi nga xam ne nii mu ko doon amal. Bu ko defee mbokk yi, ñu teewlu sëñ Mamor Mbacké, moom tamit mu ngi file teew, ñëw ñëpp ñëw rek pour soutenir si ki nga xam ne moo di le journaliste Babacar Fall.
Merci beaucoup Ndak. Aja mbokk yi, ba léegi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy ci section recherche jot la ko léegi ñu ngi taxaw ak Serigne Mamour Mbacké di nekk foofu ca groupe Futurs Médias. Ñu gën ko xam ci émission yi maam am solo yu ñu koy def, surtout ci guddi gi. Moom nag moom lu ko jàpp ci mbir mi daal, mu ñëw daal di jàppale ki nga xamante ne moom mooy Babacar Fall. Sëñ bi, ñu ngi lay jaar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen masawu coono, di leen baal wax, di leen balaax, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Ñaanal suñu kilifa mu di Cheikh Mamadou Mountakha nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, Yàlla na ko fi Yàlla dolli yàggal te dolli ko wéral. Ñaanal ko suñu wayjur Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, ak mboolem xalif généraux yëpp di suñuy kilifa. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal leen jàmm te defal leen tawfeex, yàggal leen fi te wéral leen.
Mbacke, nooy jàngatee mbir mi? Babacar Fall xam ko yéen a bokk GFM, bokk RFM, tey mu nekk ci loxoy yoon ndax lan lu mu jël interview kii di Madiambal Diagne. Sa jàngat ci loolu kii lu muy doon?
Waaw, dafa am baat bu am solo bu wolof doon wax ne xandoor bu dammee ci waar wàcc na. Xandoor bi nag dammagul, waajagul sax pour damm. Dafa am wax ju ma wax bu yàggul, dama ne doomu aadama yi mbindeef Yàlla mi leen bind moom leen noppilewu leen, kon du doomu aadama moom moo leen di noppiloo. Li ma sa dox ci àdduna, muy ci àdduna, muy ci diine l'islam, muy am sañ-sañu wax mësul jóg ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kero bi mu jànkonte ak yéefari Màkka yi, malgré dañ na lu ne, lu nekk xaaj nañ ko, waaye jullit ñi amoon nañ sañ-sañu di wax li leen naqari. Alxuraan amoon na sañ-sañu di wàcc di wax yonent bi muy wax jullit yi. Waaye nag noppi moom mooy loo xam ne ci histoire àdduna, muy diine yi fi mas a jaar yépp, 124 000 prophètes yi, ñeenti téere yi gën a mag muy Injil, Tawreet, Saboot ak Alxuraan, amul benn téere boo xam ne mas naa wàcc wax nit ne dafa war a noppi. Léegi nag daanaka dañuy toll foo xam ne xaw ma ndax tiit ngeen wala déet, waaye ñun ñëpp war a tiit, ndax am réew bu ñu demee ba kenn amatul sañ-sañ ci la nga gëm, te bu man ngëm-ngëm dafa doon loo xam ne lu démocratie la ci doomu aadama, muy ngëm-ngëm bi nga am ci diine wala ngëm-ngëm bi nga am ci àdduna. Nii laa ko bëggee, bëggeewu ma ko nii, loola kenn waru cee mën a am problème. Te pourtant Sénégal fii ay juyoo ci wàllu ngëm-ngëm dafay yàgg. Yàgg ngaa dégg ñu ne kii fii la bokk, kii fii la bokk. Ndax mas ngaa dégg xeex ci wàllu ngëm-ngëm? Musul am Sénégal. Loo mas si dégg dialogue nangam, dialogue nangam, dialogue nangam, parce que ñun ñëpp dañoo boole suñuy xol. Ki nga bokkal sam réew, donte bokku leen lu ngeen gëm, mais li ngeen wuute, li ngeen gëm di ngeen ci ànd, li ngeen wuute ngeen maslaa ci. Mais nag mënumaa comprendre ñu dem ba tollu tey jii ñu ne nangam ku ko gëm da ngay nekk ci jàmm, mais ku ko gëmul tey nga dee doo nekk ci jàmm. Yow moomu bëgg a xañ nit ñi jàmm, yow Yàlla yow lay xañ jàmm. Te nag dafa am leneen loo am. Sëriñ Touba dafa waxoon ne jëmbat garabu fitna yomb na, mais feexlu ca ker ga moo lay të. Te nag boo jëmbee garabu fitna ba mu jebbi ba xëy màgg ami bànqaas, nga jàpp ne toog ci ker gi kerlu moo ci des, foofa ngay amee problème. Parce que di nga xam ne fitna ji nga jaar ba jàpp ne jot nga ci li nga jot, fitna ju ko raw mi ngi toog di la xaar. Te Yàlla du juum. Képp ko tooñ, lépp lu nit def, Yàlla tooñ googu dina la ko delloo. Dafa am ci jamono yonente Yàlla Moussa, mu wax suñu borom ne ko wan ma sag maam. Yàlla ne ko duma la ko mën a wan parce que doo ko attan. Moussa insisté. Suñu borom ne ko demal ci xurwee nga toog, loo gis rek xamal ne loolu sama maandu la. Mu gis benn waay bu ñëw silmaxa, wàcc aw fasam, jàpp ci dex gi, sangu nangam, daa di wàcc, daa di tekki ngise ga nga xam ne moom la takkoon, mu def alal, mu bàyyi ko fa dem. Kooka du silmaxa gi, kooka dafa ànd ak i bëtam. Bi mu demee ne suut am waaju fa jaar jël alal ja sàcc ko demu yoonam. Ñu toogaat tuuti, benn silmaxa ñëw fa di julli di jàpp, mu ñëw fekkaat ko fa ne ko yaa jël sama alal. Jàppante bi bëri, mu ray ko. Moussa ne ko pourtant ñoom ñett, Yàlla ne ko pourtant ñoom ñett ñëpp ñu ngi ci dëgg. Ne ko kii alal ji mu jël alalam la, moo ko moom. Bàyyi moo liggéey la woon, bàyyi kii ba weer dee mu war koo fay, dàq ko, fayu ko, kii alalam la jël. Ne ko kii silmaxa gi mu rey wax na dëgg, silmaxa gi moo rayoon baayam laataa muy silmaxa. Moo tax kon suñu borom du juum. Lépp lu mu la teg tey ñu naan lu tax lii nangam ak nangam, Yàlla da ngaa tooñoon dem moo tax mu teg la ko tey. Waaye gis nga tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj.
Rawatina kilifa, wax naa ko ba kii démb ci sama émission, mu ne kilifa du fayantoo. Yow mënuma comprendre nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa référence ci politique. Yonente bi yéen ñii xam ngeen ko, keroog bi mu duggee Màkka lu mu wax? Bi mu duggee Màkka, yéefari Màkka yi ne ko ñoo ngi nii tey am nga ci ñun kàttan, bu la neexee nga rey ñu, lan la wax? Mu ne dem leen, jéggal naa leen. Yow nga ne yonente bi mooy sa référence, nga jàpp ne tooñ nañ la, suñu borom farle la ba ëllëg la taxoon ngay sonn nga jot ci, nga ne tey kenn du ma tooñ. Yow yaay kan? Yaay kan ba kenn du la tooñ? Te Yàlla bind ñu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom li muy dégg mbindeef da koo dégg. Yàlla li muy xëy di dégg mbindeef da koo dégg. Am na ñoo xam dañoo taxaw lànk weddi ko ne ko doo Yàlla amoo. Pourtant Yàlla da leen a bàyyi ñuy dund. Bu ko neexoon moo effacé adduna bi ci benn seconde. Bu ko neexoon ñun ñi taxaw ñëpp ñu Yàlla effacé ñu, mais am na ñu taxaw weddi ko. Population mondiale bi ñaata la? Du 8 milliards yu teg. Jullit ñi mataguñ 2 milliards yu soog a teg la ñuy soog a mat. 2 milliards yu teg tuuti. Am na 6 milliards et quelques yoo xam ne gëmaguñ l'islam. Waaye Yàlla bu doxalutoon démocratie kon du effacé adduna bi ne lan moo tax gëmalu leen ma sama Muhammad ak sama Alxuraan ji far force. Mais force ba force fan la am? Alif lam mim dalikal kitaabu ba minal jinnati wan naasi, force amu ci. Kon nag bu ñuy forcer nit ñi, force nga wax nangam, force nga gëm nangam, force nga nekk ci nangam, loolu moom doonut loo xam ne luy may ndam kilifa la. Encore une fois, kilifa du fayantoo, kilifa du fayantoo. Kilifa même bu jekkoo wala ñu tooñ ko day jéggale, tey jéggale, tey jëllale. Sëriñ Abdoulahan Mbacke, xalifa Sëriñ Touba, troisième xalif général des mourides, dane woon sëñ Fallou ko waxoon, koo xajoowuli bang bang mënoo ko yilif. Xajoo naa leen, xajoo naa seeni bang bang. Boo amee njaboot gu amee bang bang, pour nga mën leen a yilif, da ngay xajoo seeni bang bang, ñu lay tooñ nga lay ngay jéggale.
Mbacke, Babacar tey da nga ko takkal lami, jéng ko, daa koy jiital yóbbu ko ci commissariat bi. Loolu bu nga ko gisee, lan la la def?
Waaw, muy lu ñaaw. Xam nga dafa am baat bu ma ubbee léegi. Babacar jàppuñ ko ci jigéen, jàppuñ ko ci dorog, jàppuñ ko ci yàmba, jàppuñ ko muy sàcc. Dañ koo jàpp ci muy def liggéeyam. Te liggéey boobu amut luwaa ci luwaa yi boo xam ne tere na ne liggéey boobu kenn waru koo def. Moom dañ koo jàpp. Dama laa wax léegi ni la xandoor bu dammee ci war wàcc na. Ki baykat bi kay boo ko fekkee ci tool bi muy bay, nga jàpp ko ci tool bi kay, waaw, jàppi nga ko moom fañ ko war a jàppe rek lañ ko jàppee, mooy dañ koo fekk muy bay, rôle am ci la nekk. Babacar ci liggéeyam la nekkoon, fiirul nit, defut lu bon, waxut lu bon, deful dara, ci liggéeyam lañ ko fekk ñu jàpp ko. Waaw, léegi nag loolu lépp nag takkal nañ koy lam nangam ak nangam, ñoom la rek, ñoom la rek. Buñ mënoon sax nañuy pandar nit ñi, di leen langal, di leen yóbbu ba xam dina tee nit ñi wax dëgg, wala nit ñi liñ gëm ñu wax ko, wala nit ñi lañ war a nekk ñu nekk ca. Dafa am ñaar yoo xam ne nag moom loolu dong la nituk àddina mën a xuppe aw askanam, mooy kaso wala dee. Benn ci yooyu nag ragaluñ ko, nañ ñu tëj kaso 100 ans, nañ ñu rendi, du tee Sénégal jëm kanam. Wasalaam.
Merci beaucoup monsieur, ñu ngi lay kontaan bu baax a baax ci sa réaction. Muy Serigne Mamor Mbacke, nekk fi nga xamante ni moom mooy ca RFM, moom aussi mu defee en
Voilà, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Mu nekkoon Serigne Mamor Mbacke. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne ni yëkkati na ko moom Serigne Mamor. Donc dañuy rek jéem a jëlaat yeneen ci ay réaction, dañuy rek jëlaat yeneen ci ay réaction concernant ñi nga xam ne ni ñoo di ñoom kile di soxal mbirum mi moom mi nga xam ne ni moo di Babacar Fall, mais aussi ki nga xam ne ni moo di Maïmouna Ndour Faye, nga xam ne ay mbiram ñu ngi wëy ba tey foofee ca tribunal bu Dakar, ndax dafa janook ñi nga xam ne ni ñoo di ñoom kii nga xam mu janook ki nga xam ne ni moo di procureur bi. Donc dañuy wëy rek di leen jëlal réaction yi ñi nga xam ne ni ñoom teew nañ fi tey ji pour daal di mën a pour rek mën a soutenir ñi nga xam ne ni ñoo di les journalistes arrêtés. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne ni yu doy waar.